Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey ji ci samedi bi dëppoo 13 ci mois de mai atum 2023, jëwrin Baye Fall Ndong amal bis bu am solo, mu bisub cant, bisub delloo njukkal sëriñam, soppeem, xaritam, am di jàmmam, Sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah ci Touba Cogay. Bi la bis nag amal nañ ko ci am yu mucc ayib, ànd kook mbooleem soppe yi, mbooleem xarit yi, mbooleem wëllëre yi, mbooleem am di jàmm yi. Ginnaaw bi ñu xëyeen daanañ koy door ci njàng alxuraan, listixfaar, salaatu ala nabi, benn waxtu jàpp ñaari waxtu ci bëccëg, amal ay bernde, berndal mbooleem ñi nga xam ne ba woo ci diggante dëkk ak dëkk, gox ak gox, ba dëgmal ci bërëb bu sell bi ngir ànd ak Sëriñ Cheikh Fall ci cant gu am solo gi nga xam ne mi ngi ko sant sëriñam ci Touba Cogay. Bi ñu demee nag ba ngoon daan nañu amal wax cérémonie officielle, waxtaan fa waxtaan mucc ayib. Ginnaaw gi nag daan doon koy wéyal ak njàngum xasida, fanaane ko digg ba set. Sëriñ Cheikh Baye Fall Ndong amal bis bu am solo bi, ànd ak soppe yi, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, dëkkandoo yi, fenn fu ci ne nit daana fay bawoo fekk fi Sëriñ Cheikh Baye Fall Ndong ci bis bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko doon sant ab sëriñam di Sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah. Ginnaaw gi nag yëkkat nañ fay kàddu dañ fay yëkkati, ñu teewlu leen.
Layo feeñ na dogal roga yal in jegu dogal keke Seex Isma ref ndigal. Bismillah yo ma yeg nit kene gidu mo xe tax na kene ndigalum ne genu kene. Bismillah yo ma yeg nit kene gidu mo xe tax na kene ndigalum ne genu kene. O ke ci am bo um xalaat keta jala jaray xalaat fañ na xene jege xalaat. Ke ci am bo um xalaat keta jala jaray xalaat fañ na xene jege xalaat. Xena nay sinu bo jël Kajoor, Seex Abdu Padel Kajoor, Xalilu Mbay Lumbel Kajoor. Sëñ Mbay Ñang Padel Kajoor, Seex Abdu Padel Kajoor, wene baran ndigal Kajoor. Ba Mustafa ba Bara Seen, ndigalum ne xenan tusin, kene leeray gel waaro seen. To sisin bo ero seen, yal de nonga ero seen, xene refu jogoy ne seen. Seereer ke jij na xani, den fop bo ndamun kene, Seex ndigal layu kene. Funa dama damin ndigil, Seex ndigal gar fu ndigil, dam nan ndigil muccu nu mbugal. Funa dama damin ndigil, Seex ndigal gar fu ndigil, dam nan ndigil muccu nu mbugal. Gari imam Seex Bara Seen, Sëñ Omar Sëriñ Njaay Seen ndigal wene ndar oñe seen. Mbaa seexal Mbay Daara Jóob, mbaa seexal Basiiru Mbay, seexum ke mota waay. Mbaa seexal Seex Moodu Sow, mbaa seexal Seex Mbay Dara, seexum ke mota waay. Mande borom ndigal na yërmande, na yërmande, borom ndigal na yërmande, na yërmande, nuuru laaya jaray xalaat, na yërmande, nuuru laaya jaray xalaat, na yërmande axe na nday xeen nu sereer, na yërmande axe na nday xeen nu sereer, na yërmande jub yërmi in to yiira in, nuuru laay jub yërmi in to yiira in, na yërmande juba i ñak ba i iñaan, na yërmande ba i mbono ba i soxor, na yërmande se Ismaila te yërmanaan, na yërmande nuuru laaya leeranaan, Bay Seex nuuru laaya leeranaan, na yërmande nuuru laaya leeranaan, Bay Seex nuuru laaya leeranaan, na yërmande o yaal kursi yu fa aras, na yërmande jub yërmi in to yiira in.
Eetnan eetan siyaare na Sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah. Mi koy kam yaaco refo ndongo bata ɗom, manam ne wiin we mbayitna fa ne waytuma danaka ka yaace fogir dara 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 dara. Nda wax deg ku juum nan fa layes mba nu nga te ka yaaceerna jag dara dara rek, maxey jegluwana nuun to départ a fulim. A maxey siyaare a maak wen saare eeta te Baye Ngor Faye yiin wene, Sëñ Daaw Seen yiin wene soɓma me, jawrin Pouy yiin wene andoona yee Sëñ Issa yiin Andoona yee de fogtum ligeeyan ta i mbogo a Serigne Ismaila tega te Serigne Bass Sene fane andoona yee ten o wax deg xaƴa i miñee ando nene, ndaa deg deg ten o jega ke murit a warna der fo kenum moom wax deg i ndeeraan a paax a paax a paax. A Serigne Modou, in way ndakna siyaare, ɓaatango siyaare o a paax a paax. I anda ke i mbogna, i anda damanoy ñako ga teew na bes fo refe dara ka ɓoñna rek yaac ƴuyo surtout ndaa i anda ke i mbogna kene ka adu kene moom ka adu kene. Re i siyaare na maak we saare tout, siyaare a nuun, mbaasnuwa nuun xaq. Ka i yaace mbaagit fa lay dara dara dara, ndaa i siyaare a nuun, mbaasnuwa nuun xaq to ngeɗa Roog fane andoona te jeg fop yaasa xendan fop rek. Ku i njofna te daal to ta ref ka jagna, yaasa Roog a xendanin. Oxu saqna yit a pexey ka andna jage, yaasa Roog a dimbalong rek bo nu ta fi'an kaaga na fi'an ka den naaga. Ndaa andaam daal wax deg Serigne Cheikh moom, mi moom mu xooytaxama xam gar. O sirño koy fokataxam fo wo, mu xooytoona daal xano ga'aam mi mat. Mi moom wax deg a jega na waaytinum taxe may waayit bata ɗom laam fa layes ka fa lay neexil daanaka taxe mayin bata ɗom. Kene moom nu ndetangan Darou Naan laamtanga maaga xan nu layel o ten. Foogaam ee Aladji Ibrahima Ngom in wene ngara mene fo ndokor Serigne Ismaila wene xaqan a ngaranga mene laamit yo den oxe refna mi. Mi waagiim o lay kana jeya kiin laamit ka wax deg andinum Serigne Ismaila yaraxam, ndaa yit ka soɓit wax deg mboolem seen we ngenna o neen mene no anda o ɓayes refe xana yuuka kiin to sirño xe ka leya nuun o mbaago ngufel ndiit, ndaa mi o leŋ xufkiram saɗar to wax deg min kene refum. Andaam xaƴa ñaki problème kam fi'an sax re neew neew neew, ndaa xaƴa ware ɗom bata xup itam laam ke refna ke ndongo warna a lijit o taalibe sax te ref Madial son limte o leŋ ka ndimle axam koy no wal nu refna. Ndaa mi daal bo kem xeɗa Roog fo Serigne Ismaila daal yaasa in fop i njomtu i to yit i ndeefo ndigal ne sirño xe laam te a xuɓay a felay ka nuun oustaz ke nanda ke layna te oxu na regang pelu te fara far no pelu ɓor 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 di teen a feldaranga yit a mac a mac no peldaru ɓor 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 ka waro diitin. Mi koy wax deg mi mat wallahi azim o long sara we moƴaxama ma njofnu de moƴ mo leya ke feldarna. Waaw, mi mat bo mat oxu andoona yee daal mi laam mi wayiim o neexlu kiin pour o cooɗaxam dong kene mat a soɓanga oxu na yaakaar taxama ten xan i nqaƴir. Waaw, a jega wa andoona yee jegee ma i ndef keerna, ndaa wax deg it mi mat ndigil kam buga mu genoorna rek um layin o kiin oxu ga'na koy a ɗat ka refna warna jof na mi to layiraam o ten kaaga moom na wo mi oxu yoontuuma um ga'anga ka jaadweerna rek xam layong. Maxey xeɗa Roog daal yaasam ku i ligeeya daal te ref paax Roog a damta in te a refanga ka jageerna itam Roog a dimle in bo i mbaatino moytuwaayo. Wax deg waagtiim fa lay, maxey xeɗa Roog daal wax deg Roog a jomtana in fop rek. Kene jomtuka moom daanaka commencement ne xane yo, ndaa andaam ee o feet fop a moƴka leer laam oxu layna fooga yee manaam ke ta damna dong te saɗku to yit ndigilun ke i ndamna fop a saɗkay, ndaa oxu ga'oona manaam ke ta damna a fooga yee te saɗku to kene yit foogaam nuun way njangnan leya Serigne Touba leyu oxu refna fat a dame sirñum soom a ñoowa. Mi bo fañaam mi bo jegaam mene bes ka andoona yee ka lay o xeene nqaƴeeno mene oxe mat ku refeerna ke o ndongo moom surtout xeene ku refeerna ke sirñum a layna rek kaaga ƴookluweeran to wallahi azim tem faaf ka yoonaam mene fo go'eena fop i mbada ma sirño xa ta leya den ee mi de o kiin waye gar mene kalame ama a Serigne Moustapha fane laam mi yarun to mboolem seen we mbi'una inoora mene kalame kam man Serigne Ismaila njege xoloxas. Waaw, kene koy mi tem wax deg tem bugmo ngoy rek andaam mi felke première ndaa xaƴa a miñ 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 laam a ɗat Serigne Touba le qooqani ke xa layeege te tak taku mbooba layeege a ɗat Serigne Ismaila te leya no a qooq o niɓaan, a qooq o niɓaan ale koy ngim i ndamay te bo mbadiid mene to mi kam mi andir ɗim Tidiane fo Murid kene moom miñim no andir fat um ngoynu kene rek to jeema refa ɗat a xaƴa wallahi azim o long ke Serigne Ismaila leya billahi a soɓanga mi a tarder anga sax a faaxay ndaa kam jeg yaakaar ee muk tarder ke to mi jega ka ta layna nofes nene ten soom jokluwa mais sirño xe ndefna i mateer no i ndet ɗay gasan bo o faamole i ƴeewta sax a xon i njegate ƴeewir. Mi daara reɗum 33 at jegaam no daara Serigne Ismaila maxey mu refna refaam maaga feebaraam bo foges wene oxu garna ma ta leye Khadim oxey o soɓrano nu ngara maaga sirño xe leya nuun fat xel nuun a dal na mi fat a dal na nuun o xene betkiraam muk ne nan na liggéey Serigne Touba. Mi koy kaaga rek um jokluwa o lakas koy kam jokluwa jege andaam daal Mene oxu jegna me bes layaam daal um garange rek andi taq taqoox, ndaa bilahi ku refna te caaxaan, bilahi walahi ga'kiraamo. Mi an kem ñaaƴa soorale im wiin we kam soorale am xonanga nem fi'ka. Waaw, bilahi walahi kene um soorale am. Mi wareeg nge xuf xufe mi ra leŋ andiran na garum mene kurung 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 a coowa lang a jeg ay ku refna jeg, ndaa mboolem seen we soow teg ma xane xarti suuk. Mi oxu bugna Serigne rek um bugong, o fañangaan oxu te wayna waago ref barke Alquran Karim mu fogoona fogim fo. Waaw, kene um leya den xeciim o taalibe yo'oora ndem no kiin nuun nan ndef mene mosa nan te leyo diw diw fa nene o taalibe Serigne diw diw ka leya fo ten fa leya na andoona ka yaaco tuuɗu oxu mosuna ga rek leyaam. Serigne Mamadou Faye o ga'anga fagun faak gar ne ten a besane mi yaaƴino boytil. Serigne Mamadou Faye i ngetanga mene, i ngetanga mene mais o lakas oxu wayna ref koy i ngetanga mene o cooɗangaam cer um cooɗong cer, o cooɗangiram cer, ndaa Serigne Madou cooɗangiram cer mi xa gara mene ndigal ne Serigne oxe layna fa mi rek ten fi'ka fo ten. Kam warno cooɗ njer o te kelfa saan no goxole a ref kelfa isit diggante es fo Serigne oxe o te lay oxu eetma sixin na nuun rek kelfa nuun an to yit a mote ani laam deg deg kem ñoowa fula fo ten fop dara xede te. Waaw, ndaa Serigne Cheikh moom wax deg i miñay ra ɓisa sukar koor te ta yoon du fa mi i mbad a jeg na i layitna fo Serigne oxe oxey kanga lay jaka rek reɗe yukir o Serigne oxe leyaame besene garatanga fokatangi fo ten besene garatanga reti genooxin mu ga'teraxamoona koy andi taq taq rek damaxam kam lijta xaalis mi koy kam mbi rek yanga fule boy ndaa foogaame xana yang boy koy to yit we ngenna saax le ando a jegay ka yangna te boy o ndik laam mi ñakim dara. O murid sadiq ke ta an tegina manam wiin we njaxasu pedal ke rek o jeg yeg doomi no taalibe refe ge o jego layang na xus. Waaw, saate dara no noor dara refe jeg kana buuba ko jega ka o ɗaxta bagage of oxu ga'onga anda ne taalibe yo. Mi mat wax deg mene refum oxu refna me xan o yoono refeerna me koy ku jegoona ci'angi ten xaƴong fo bakof mi mene refum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نور وقلبي أرشدا. والصلاة والسلام على من بعث لتتميم الأخلاق سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, waaye di jiital ci nuyoo ziar yi xalifatul am li taibil muridiya da Cheikh Ahmadul Muntaqa na Cheikh Ahmadul Basir ibnu Cheikh al Khadim Xadimu Rasulullah xalifatul am. Nuy ñaan Yàlla moo guddal aw fanam te wéral ay cëram. Waaye noonu lañu koy ñaanale jàmbaar ji nga xam ne mi ngi ci ak peggam te kenn déggu ko ci ay rajo muy wax, kenn seenu ko ci image muy wax, te lees war a jëf lépp jëf na ko, mooy Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall de xalif maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine al Mouridat. Di yóbbante ay nuyu ak ziar ci mboolem xulafa yi ne ci biir réew mi, di ziare bu baax sëñ Basiru Mbàkke Anta Ñaŋ xalifa ak borom Daarul Muxti, di ñaan yéene borom daaru yépp yal na ko yeggale. Waaye di yóbbante nuyoo ci xalifa a Seyd maam Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu di Cheikh Aboubacrin Sy, di ñaan Yàlla yéene Tiwaawan yal na ko yeggale ci darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Nuy jël suñuy nuyoo ci ki nga xam ne mooy borom jotaay bi, te bu yónnee woon ne nanu tekki baas bi daan tekki lépp, mooy Cheikh Ismaïla Diouf Nourullah borom Daaru Salaam Kër Ma Diop Séréer. Waaye mu bàyyi fi ndaw lu mat ndaw di ab taalibeem bu mu tarbiya tarxiya ka tasfiya ka ba gërëm ko, de Cheikh Moustapha Bopp. Ñu bokk way jur, noo ngi lay nuyu bu baax Bopp, di la siyaare. Jataay bi yaa fi jëmmi sëriñ bi, noonu la ko Yàlla dogalee. Noo ngi lay yóbbante ay nuyoo ak i ziar ci moom.
Ne ko Sëriñ Cheikh Fall waxee rek léegi rek, mat nga nu ndaw ndax ci ndigal nga jóg, te lépp loo xam ne dañ koo laltaaye ndigal, ngërëmal Sëñ Tuubaa mën na caa nekk. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ne bu leen defati lenn loo xam ne andut ak ndigal. Laa tafaalu shay'an bi xayri isni, fal isnu shartun fi xabuli sha'ni. Bu la sëriñ bi waxoon ne bu fa teg sa tànk, jàpp naa ne tund wi sax doo fi bëgg a fanaan. Ñoo ngi la jox wàccuwaay woowi, di nuyu, di la jox wàccuwaayu ko Sëriñ Cheikh Ndigal Sène di borom Njàmbur Siin ak bokk yu baax yi bàyyeekoo ba Sàmbe, ñi bàyyeekoo ba Xooñik, ñoom sëñ Jibril Sène ak ñoom sëñ Basiiru. Kenn ku nekk ci ñoom it am lu ko tax a dikk te muy sëñ Tuubaa rek. Sëñ Moustapha, yaa fi seeni kilifa, maa ngi la jox seen nuyoo ci ñoom. Xëy na ni ko Sëriñ Saliou Faye waxe léegi rek, bu ndogee ci lim mën na noo am kun fàtt, waaye xam nañ ñëpp nag. Di nuyu bu baax itam, di la jox nuyoo ziar sëñ Issa Faye. Sëñ Issa, maa ngi dégganteeg sa kilifa ki leen Sëriñ Ismaïla booleel, maa fekkee, muy Alaaji Ibrahima Ngom. Wax na ma ne sax jaar na fi démb su ma juumut, ndax jàppoon na dina xat te xamul nu muy def sëñ Cheikh. Kon sëñ Issa, noo ngi lay jox wàccuwaay woowee, di ñaan Yàlla liggéey bi ngeen sëmbu, Yàlla ngeen ci am ndam. Di nuyu bu baax nag sama nuyoo ci waa dëkk bi, muy kilifa diine yi fi nekk. Sëñ Ablaye male laa koy jox, Ablaye Sène, ak kilifay aada yi, yaa ma leen gën a xam. Maa ngi lay seeral ci Yàlla ne daal bàyyiwunu kenn. Di tuub bu baax nag sama kilifa gi ma àndal, mooy si oustaz Ibrahima Gueye mii toog sama gannaaw. Ma yaakaar naa maay ñaareelu tofoom. Den daje ci école sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moo ma doon tete. Waaye tey jii maa ngi leen seedal ci Yàlla ni bëgguta doon dara su ma teewee ci béréb, bëgguta xam, bëgguta man. Kon loolu cër la goo xam ne foo ma seere leen ko. Oustaz, yal na Yàlla guddal sa fan ci barkeb sëñ Touba. Ñaareelu tofaam la, waaye fu mu ndaje te moom mën na maa jàngal 10 at te duma ko dab. Nii mën na maa jàngal 10 at te duma ko dab, jege duma ko jege sax. Waaye moom nee na ma daal gëm naa ne am na lu sëñ Touba def ci yow te nangul naa la ko. Donte man yëg naa ne newul ci man, waaye moom yaakaar na ko ci man. Yal na Yàlla fayal la ci barkeb sëñ Touba. Nuyoo boroom xam-xam yow laa koy jox, ndax jataay bi ñu bari bul leen joxoon micro bi daan wax ñu dégg leen, ndax ñëpp a jàng na. Waaye Yàlla nu nattoo nuy wax ñu ñuy dégglu, Yàlla nu ko nattoo. Kon al imam Oustaz Ibrahima Gueye, nuyoo borom xam-xam yi nga joxal ma ko sëñ Ismaïla Faye, moom Seex Ismaïla Diouf Nouroullah, mu jàllale ma ko ci bokk yépp nag. En passage, personnel Ndefleng FM ñu ngi fi, ñoom Ali Gissé, ñoom ñëpp, ak ñi nga xam ne teewuñu te dégg sunu kàddu, ndax Cheikh Fall Ndong daa bokk ci Ndefleng FM, incha Ndefleng da cee bokk. Kon noo ngi lay nuyu di leen ziar bu baax, di nuyu sunu jigéen muy soxna Daba Diouf Zikrullah mi doon tudd Yàlla sànq. Yal na Yàlla fayal nu la ci barkab sëñ Touba, barkab sëriñ Cheikh Ndigal Sène borom Njàmbur Sine, barkab Seydina Aliou Ñing borom Darou Salaam. Yal na Yàlla fayal nu la ci barkab sëñ Touba. Fi may tàmbale rek mooy amoon naa yéene mu yaatu, ndax bés bi ni ko sëriñ Cheikh waxee daaw ba léegi ñu ngi koy waaj dugg ci guddi tey. Kon yaa jaadu woon nañu fàttalante dañu fi tax a daje nag, day jaadu, ndax wax dëgg fa Yàlla tey reer jafewut fenn, lekk ak naan daal ci gàttal jafeetut fii ci nun. Kër goo dem di nga lekk, di nga naan. Kon am na loo xam ne bëgg nañu koo dégg te amaana bariwul ci kër ya, wala bu fa bare it ka leen ko mën a wax ba dégg ko noona du fa am.
Am déet? Kon lekk ak naan taxul nu dikk. Ñii ngeen tudde bés bi di daayira Nuuru Daarayni fi xidmati xaami anil aarayni, Sëriñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir di porte-parole yoonu murit, ñëpp amel ko cant ak ngërëm, ndax yaa yor kàddu yoonu murit, loolu tuutiwut. Ñu ko mag fuuf ñi ngi fi, ñoom tollal alwa ñi ngi fi, te dëkk boo nekkit am na ku la sut alwa. Yàlla dogal loolu nag, waaye teewul kàddu yoonu murit moom la ko Sëñ Tuubaa jox, ci Sëriñ Salif Mbacké ba Cheikh Lamine Bara, ba ci Cheikh Sëñ Cheikh Mati Lay, ba Cheikh Amadou Mountakha mi. Bu Sëriñ Cheikh Fall Ndong yi yëkkatee liggéey bi ak bés bu mag, muy bésub Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah moom Sëñ Tuubaa, jagleel ko daayira Nuuru Daarayni moom Cheikh Abdoul Khadir moom Sëñ Tuubaa, kon danay wax ne watt ca watit. Waaye ki nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci daayira boobu ci tund wi, muy Sëñ Saliou Faye mii, moom la Sëñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir teg fii ci Touba Jàkkayel, di ko liggéeyloo ci Sëñ Touba. Lii nu woote nii daana ko woote Jàkkayel ak cat. Man mi bokkoon naa ci ñi ko doon animé, waaye sëriñ bi ci boppam moo ko def ak taxawlu ngir am lu nu sóobu ñoom, loo xam ne loola bu sottee woote cat dootul jafe, muy Alquranul Karim nekk ci dënnu xale yi. Te Alquran wa xaysuma yusabbiyu wa xaysuma yubasmilu sabbiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa li walidayhi wa liman yuallimu baraatan min annaari fattagnami. Wala Sëñ Tuubaa bind. Sa doom boo ko yóbboo ca daara ja mu ne baa, ñu jéggal baayam, jéggal ndeyam, jéggal ki koy jàngal, jéggal xale biy jàng. Baa lan wax de, eggagunu ci siin. Kene foogaam le a soɓanga o kiin oxe bug aljanna a jara ƴufa bo ɓoloox ro caaƴ ke lena baa rek, Roog a jegala ba ana bakadum fop ku mosna fi, a wasana ya ana bakadum fop ku mosna fi, a wasano xe na jangna o njaaƴ onqe ku mosna fi, a wasano njaaƴ onqe na janga ku mosna fi, donte fi'a fule tig. Kon loolu la Sëñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir fekk Sëriñ Saliou nii muy kër Sëñ Touba googu nga xam ne rëdd na ko fa ba di fa liggéeyal Sëñ Touba. Te bokk na ci li may faral di wax naan xëy na fekkewuñu ko, waaye maa ngi am yaakaar ne Sëñ Touba jaar na fa, ndax waxoon na ne maa ngi ñaan sama borom bala àddina tukki fu ma mës a jaar wala ma def fa ab dëkkuwaay, bala àddina tukki na ñëpp xam ne Sëñ Touba jaar na fi. Wajaal mamari wa maqari wa duyu li sawaaxib bi abdal xuyur. Te Mbayaar fu Sëñ Touba tegul tànkam xamee su ko, wër na Mbayaar gépp, ni mu wëre àddina na wëre Mbayaar moom Sëñ Touba. Suuf si ngay gis nii day dëgg Sëñ Touba li muy wax. Noonee mu waxoon ne géej gi dina ma seede, noonu la waxe Mbayaar it ne Mbayaar lu teey la, lu neex la, lu baax la. Bayaatuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa hawli barara. Maa ngi jaayanteeg Yàlla sama borom ci jiiri ji, ci xay gi na ci kër Sëñ Basiiru gi, fii la Sëñ Tuubaa toogoon di bind loolu ne wal barru tayyibun, waaye te jéeri ji tey na, muy Mbayaar tey na lool, ndax Mbayaar kenn dugalu fi Sëñ Tuubaa kaso, kenn xañu ko julli, kenn boolewu ko nag ci Mbayaar, kenn boolewu ko gaynde ci Mbayaar, kenn tuurul fa muy julle ay sobe ci Mbayaar. Moo tax moo ne Mbayaar day jéeri ji te tey na lool wa hawli barara, waaye ñi ma fi fekk ñu wer ma ndombo ñoom ñëpp a baax. Loolu moo jur lii tey jii nii. Loolu moo tax ma sukkandiku ba wax loolu. Kon Serigne Saliou mi ngi lay dolee sant bu baax ci tudde bi nga ko tudde, te turandoo dafa am solo. Damay faral di wax naan usine bi matière plastique mooy liggéey mbooleem plastique. Am na potu ndaal, am na potu jambur. Boo ne salaamaaleykum ci kër gi, ñu may la ci potu jambur bi ndox, lu mu doon doon bu bees doo ko naan, waaye buñ la mayee ci potu ndaali ndox da nga naan. Maanaam xane o leyanga njoko yongo no mbine te ngoto o poto le o njaƴ onqe moofa o potu waas pour te leer, njoko yong te ngax no ngaw ne o potu waas a cooɗ ngo donte o xasol yer kiro laam ka ley o potu waas A jegay ka xenitna refee xa fa cooɗ o kiin ta yar, ndaa layangaan no nqaw ne o pot dam muƴ no nqaw ne pot nqaw cooɗin ta yar baaxe gon ra taxu. Kon gon ka jeg solo, gon neewe. Kon gon le ne'toona in ahlu Nourou Darayni gëpp i njega ci o ɗaay ngeɗayo na barkeb Nourou Darayni nak fo mboot ka koy yala sax i ndok kam xane jelele ami sax i wen mbaasna in wenen mbaasna oxu in nga'na o xanga xu ta ga'na, o xanga xu ta ga'na, o xanga xu ta ga'na bo raana tukit ka yala sax i ndok no mboot Nourou Darayni. Ndax li ci Sëñ Tuubaa wax yéeme na. Daa daan wax ne bu ne jox ma téere ba, ñu jox ko Alquranul Karim, téere ba ñu jox ko Alquranul Karim fii ci Njaaréem. Waaye bu ne jox ma sama téere ba, ñu jox ko Nuuru Daarayni. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, te lu Sëñ Tuubaa moomale boppam nag leneen la. Te waxal na ko, bu wax na ko itam: anhayta bay'i wa jihaadi bil xuruf ya baqiyan li kana bi ibtilaa suruf. Sama jihaad gi ma doon jihaad ci araf yi nee na jeex na takk, waaye fu mu jeexee mooy bagaan yi ma yoroon, muy ndab yi doon ko root, fees na dell buy tuuru. Fii la ñu feese ci Njaaréem. Waxoon na it ne xabilta lii min ashashin li bal shashi munabbiyan fii daka amal shashi. La nga xam ne moom ko doon wut ca Mbàkke Kajoor, ashash mooy 1301, nga xam ne ba 1302, nee na lépp sunu borom mi ngi ko joxe 1330. Bi mu ñëwee Njaaréem mooy 1912, ci la Seexul Xadim ci la waxee ne lépp ci la sottee fii ci Njaaréem. Kon yàlla na tabbi ci loolu. Daana wax it ne maa ngi la ñaan ci arafu Nuuru Daarayni yi, araf bu ci ne na mel ni jaamu Yàlla yi, jaami Yàlla yi. Wax ju xóot la nag. Wajal xurufi kullaha ibada yaa man loolu ibadu wal ibada. Arafi Nuuru Daarayni, araf bu ci ne na mel ni jaamu Yàlla bu nangu mel ni jaamu Yàlla yi ci biir Nuuru Daarayni. Waxoon na ci biir Nuuru Daarayni it ne sunu borom maa ngi lay ñaan. Mu ne ko Ahmadu, looy ñaan? Mu ne Nuuru Daarayni bi laa bëgg nga defal ma tagg yi ma ci tagg Seydina Muhammad ak julli yi mu kaye mbooleem jaamu Yàlla yépp nag. Wajaal madaihi lahu wa salawat fawqa al ibadati maan wa daawat. Loolu ci biir Nuuru Daarayni ci la ko Sëñ Tuubaa tënk. Waxaat na it ci biir ne arafi Nuuru Daarayni, téere bi Nuuru Daarayni, defal ma ki koy jàng na mel ni ku aj Makka ba noppi, na mel ni ku woor wooru koor ba noppi, waaye na mel koo xam ne maanaam julli na julli juróom. Wajal kitaabati ka misli hajji wa shawmi wa salaati ahli naji. Waxaat na it ci biir Nuuru Daarayni: wajaal madaihi wajal hurufi kullaha ibada yamal ibadu wal ibada. Wax na wajal kitaabati ka misli hajji wa shawmi. Waaye mu waxaat lu yéeme nag, loo xam ne yenn saa yi nit dina ko dégg sax te du mën a attan loola. Moo tax souvent duñ ci nangoo xoot, ndax boo ko weddee yàqu. Kon sant nañ ñëpp ci présence boobu nga xam ne daayira Nuuru Daarayni présenté wu nañ ko fi seen cérémonie bi nga xam ne noo ngi ciy sant baax, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may nu déwén fekk ko jàmm ci tal ko. Di sant bu baax itam sëñ Cheikh Fall Ndong, ndax nag sëñ Moustapha, sëñ Cheikh, maa ngi wax ne kenn ku ne ci nun xam nga ne sëñ Cheikh Fall Ndong ku bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh mii xam ngeen ne ku bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh mii ku gëm sëriñ Ismaïla Diouf Nourou Laye. Sëñ Cheikh mii as gor la, xam naa ay maamam man. Sëñ Cheikh Fall Ndong mii ab jullit ak xan la, ndax amul benn jataay bu ma dem ci jataay yu sëñ Tuubaa yi te fekkuma ko muy dox doxali sharia. Waaye sëñ Cheikh Fall Ndong mii ku nangoo liggéey la, ku nangoo liggéey la. Te sëñ Tuubaa mi ngi rëdd yoon wi, al ibadatu wal xidma, liggéey ak jaamu Yàlla la sëñ Tuubaa rëdd yoon wi. Wax kese taxul Touba mel ne, wax kese taxul Touba mel ne. 1888 bi sëñ Touba di sanc Touba, bu nu ca yemoon képp ci ay wax du sotti, am déet? Waaye tey jii bi nga xam ne Cheikhul Khadim wàcc na liggéey, Cheikh Mourou Moustapha Mbacké takk ndigam wa mboolem cheikh yi, kenn ku ne mën leen nii laa la sas ci jumaay ji. Am ku ko ne yow nag Mbacké, mu ne ko li ma sasoo mooy dootuma nelaw mukk li fekk jumaaw sëñ Touba gi noppi wul. Xam ne Cheikh Amadou Fadil Mbacké kere bi ñuy toj ndokk, nga xam ne mbooleem am na ñoo xam ne kere ba ñuy dem ndokk dañoo wax seeni soxna yi xamu ndax dañ ñib si am jët. Ñu ne jàpp Touba ba Touba mel nii, te nga xam ne mooy deuxième capitale ji Sénégal, mën naa doon premier sax ci baatin bi.
Loola liggéey moo ko may. Kon liggéey daa mënta ñàkk ci yoonu murid. Maam Cheikh Ibra Fall Babil Mouridine mi nga xam ne mooy daj dëpp, nga xam ne lu waay am ci Sëñ Tuubaa sante ko Cheikh Ibra, ndax bu doon tawoon moom dañu wax ne am na ku fi jaaroon daaw ba jàll, waaye Cheikh Ibra Fall ci ndëgg ndey Cheikh Ibra Fall ca démb moo ko ne jàkk, xam ne kee moo yor li nu bëgg tey ak àddina ak àllaaxira. Cheikhul Khadim moo ko yor, mooy kële. Sëñ Tuubaa nee na Ibrahima Fall yéem na ma ngir yetti yëf: ni mu def ba xam ma man Ahmadu, ak ni mu def ba jëriñu ci man Ahmadu, ak ni mu def bay jëriñe ci man. Looloo gën a jafe. Loolu dama koy wax, kam leya yenn saa yi in xooxoox we i and rek a jegay camano ru andoona yee Seck wa tey bo i ndok no foof rek ka ga'a xa xesna foofi jeg ndok sip maaga, jeg ndok roxondoox roxot ka ndok ne fa lakna ka o laxas ka jaɓkiro ret naw ƴokel ka o laxasa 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 bo xuuso xur xuusa to xur xuusa to xur roxono ndok naaga leynga o qoyema xot foof rek ta e fara mene rek o dab ɗum de ngir a faña o fad maaga jeg foof. Kene i mbi'eegaan rek i mboofayo. Kono xeene refe Cheikh Ibra day adna me foof refna ka ta foof ra ray ndet yo mboof maaga mbombo took ke muco na teɓale muco njeeƴ ne. O xene Cheikh Ibra Fall Babil Mouridine. Kene oxu refna qoox anda kene moom jegay gaynaak we roog mbasanaam o gaynaak we a jegay te gaynaak wa runa ndiña ka nga'a maata nge mena refna man nga ta fo lawo mbambira man nga ta nuk kaayo nda ka ngel ko ƴoklooxayo bo xa coka ke yaaro a mbaña o kaynaak o ken den a daaba den langa o koor giñ ɗaxane ta mi de goɗim fara mene dab ɗum. Kene i mbi'eegaan iyo anda kon kem leya andaan iyo ngo jojo ma jojo o kiino ligum foogaam anda yo kem leya. Kon sëñ Cheikh, yaasa Roog a ɓaat no damit a paax. Li ma bëgg na fàttalanteeg yéen rek tey mooy Sëñ Touba mi nga xam ne moom la ñu am te ko dimbalee. Waxal na ko boppam bu ne kenn moo dimbale Sëñ Touba ku dul Yàlla. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa nafin bila dararin. Yàlla ma dimbale man Sëñ Touba, Yàlla ma dimbale man Sëñ Touba. Ñi ci jéeri ji danañ ma topp, ñi ci géej gi daan ma topp. Ñu ne ko Sëñ Touba lu tax? Moo damaa yor njëriñ loo xam ne du ma lor kenn. La ko ko may nag mooy dana dann Seyduna Muhammad, te xam ngeen ne Yàlla moom bu wéyee Seyduna Muhammad moo ca tegu. Yàlla rek kay Yàlla, kenn du Yàlla ku dul moom. Roog soom o ref me o lakas refee Roog a refangee Roog. O kiin waagee, o kiin andee, o kiin jegee, o kiin saqee a refangee Roog subhanahu wa taala. Roog rek o ref me. Waaye nag Yàlla bim ne man Yàlla, boo dégg nit ku nite da nga xam ne Sayyiduna Muhammad moo ca tegu. Am de boo ne allahu akbar, allahu akbar, looy wax? Ashhadu an la ilaha illa Allah, seere naa ne Yàlla rek kay benn buur, waaye wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, waaye seere naa ne Sayyiduna Muhammad ab jaamam la, ab ndawam la. Boo waxee ne atiu llaha wa atiu rasula, Yàlla de bi mu ne topp leen ma man Yàlla, xam nga lu mu ca tega ak topp leen Sayyiduna Muhammad. Waxaat ne fa man wa man ataa Allah faqad ataa rasula, boo toppee Yàlla topp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ci boppam wëlbatiku nag waxal boppam ne man Yàlla, man day man Yàlla, man ak samay malaika ñu ngi julli ci Sayyiduna Muhammad. Waaye yéen ñi gëm nag na ngeen julli ci moom tey sëlmal. Farata la, du sunna, min al faraid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man Yàlla ak samay malaika ñu ngi julli ci Sayyiduna Muhammad, waaye yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen julli ci moom tey sëlmal ci moom. Kon bu Yàlla jàllee Sayyiduna Muhammad moo ca tegu. Am de loolee nag moo tax Sëñ Tuubaa ne sahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna Muhammadan rasulul xaqi. Sahidtu, man seede naa ne ana Allaha sunu borom rabbul xalqi mooy mbuuru mbindeef yëpp nag, waaye nag wa anna Muhammadan, naka Muhammad rasulul xaqi mooy yonent bu dëggu ba. Foofu la Seexul Xadiim wax. Waaye mu ci waxaat ne Muhammad moomu mboolem yonent yëpp moo leen féete kaw. Faaqa jamii al anbiya wa rusuli sayyiduna Ahmadu hibbul mursili.
Sayyiduna Muhammad moomu, mboolem yonent yi, 100 000 yonent ak 20 000 yonent ak ñeent, 124 000 prophètes te qaqadu min al uluf ak jaysun ne 313 ci mursal. Sëñ Tuubaa nee na ñëpp Sayyiduna Muhammad moo leen féete kaw. Loolu day firndeel rek ne li Yàlla wax ne man bu ma wuyee rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kee mooy ki nga xamante ne moom rek mooy jóge mul xamal akbar. Ñu firi bari parisolu ngërëm loolu yi, kii rek mooy dugg ca biir parisol ba di sax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kii la Seexul Xadim doon joxoñ tam wahibuna fi naan ko antal karim anal xadim daran udim fi kasanaay. Kii rek la Seexul Xadim doon wax naan anta muraadi anta imaadi nawir fuaadi yow sax diyaay. Kii la Seexul Xadim doon wax naan baayaat, kii la Seexul Xadim doon wax naan baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul. Kii la Seexul Xadim doon wax naan muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Kii la Seexul Xadim doon wax naan muhammadun nadiruhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Sëñ Tuubaa ne nag kookee nag mooy ki nga xam ne li kulli min al jumla, li kulli min jumlati al axyaari martabatun lakinama ahmadul muxtaar muxtaar. Mboolem mboole seen mbindeef yépp nag bàyyiwul kenn. Na la wóor ne ki nga xamante ne mooy san-sang, mooy ki Yàlla tan, mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu nag, li ma bëgg a wax mooy moo ne jàkk Yàlla moo tax nit day nit. Fi Yàlla nekk moo ko xamal boppam ak ñen ci ay xejjam. Waaye Seyduna Muhammad Yàlla joxoñ ñu ko, kon moo jiitu. Waaye Sëñ Tuubaa nag ku Yàlla ne yaa jiitu, moo woo Sëñ Tuubaa, moo wax Yàlla ne Yàlla mu wuyu ko, mu ne ko man damaa bëgg nga jox ma Ahmadu Mbakke bun Muhammad bun Habibillah di doomi Soxna Jaara bu sama ca Poroxaan. Sëñ Tuubaa waxal ko boppam, raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu Abdullahi. Raama a sak way rasulullahi o tula rogoxa min ilahi no yaales kawni a tefes Abdullahi o paɗ roog wa xadimu rasulullahi liggéey naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon wóor na leen ne kon Sëñ Tuubaa demut naan def ma nii mbaa def ma naa. Yonent bi moo sàkku ci Yàlla ne jox ma Ahmadu mu may liggéeyal. Sëñ Tuubaa ne jàllañ ca biir langoo gi fekk fa ay jàmbaar nag, ndax tariixa xaadiriya am na 600 at, tariixa tijaan am 600 at, muy junney at ak 200 at. Yoonu murit doog a Mbàkke Kajoor ci assasine. Waaye bi mu susoo it nii la mu nii mu susoo laa leen wax. Yonent bi moo sàkku ci la Sëñ Tuubaa doon ab liggéeykatam, mu nekk di ko liggéeyal. Waaye xam nga lu ñu Sëñ Tuubaa amee ah lii Sëñ Cheikh Fall Ndong woote tey ci sëriñam, yaakaaram addina ak alaaxira, Cheikh Ismaïla Diouf Nurullahi, muy ak cant. Li nu dajale fii nun murit yëpp, murit boo lamb xolam tey Sëñ Bamba rek ka fa nekk. Billaahi, murit boo dugg ci xolam tey Sëñ Bamba rek ka fa nekk. Xol yëpp Sëñ Tuubaa ci nekk. Kenn mënut a wax lu nu gëm, kenn mënut a wax lu nu dëgg, kenn mënu koo xiixaan kon ndaw. Ndax looy gën a wax lu ñaaw jëmale ci sëñ bi moom ak ñoñu sëñ bi, ñu gën a bëgg Sëñ Tuubaa, gën a wóolu Sëñ Tuubaa, gën a yaakaar Sëñ Tuubaa. Dama ne buñ doon rey nit ñëpp ba jumaa Tuubaa des fi, murit yi gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Kon nun dana wow koŋ, te wow mu ngi yem ci koŋ, li fekk yemul ci koŋ wow ga des na. Loolu moo tax nag Sëñ Tuubaa bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo naka ba mu ñëw ci liggéey bi, xam nga lu mu ci amee si Ismaïla daa wax ne bi ma ñëwee li ma sant Yàlla mooy li ma boole rasulullahi, shakartuhu is xassani bi xidmatin mahisani saa xidmatin fil alani lahu wa fakka wallani. Man ne Sëñ Tuubaa sant naa Yàlla. Ñu ne ko ci lan? Mu ne is xasani moo ma jagleel bi xidmatin ci liggéeyal. Kan lay liggéeyal? Mu Sayyidina Muhammad. Waaye ci la fare samay coon ak samay jafe-jafe. Liggéey bi mu doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko sunu borom defale lépp nag ba lépp ne boy ne ñoŋ te daratul yàqu. Waaye xam nga lu mu ci amee? Waxaat na ne sunu borom ci boppam sant na ko. Sëñ Cheikh Fall Ndong, koo dégg mu naan sant nit araam na, wala sant nit bidaa la, wala sant nit xaraam, kooka lamu juddu ak lamu namp ak deretam lay nettali nit ñi.
Yàlla, Sëñ Tuubaa ci boppam moo ne Yàlla ko sant. Waaye Yàlla nag, ku mu sant ba nga ne yow doo ko sant, yow foo jëm? Kaame cant kene fat ta yokooxo mbara te ndefa xiido xiid ka in mbaro beso bes ta leyo sax nangam xane mene Cogoy o feet Sosos, jelgo feet Jakayel, jel gato feet Jaɓru, jel gato feet Baɓru, jel gato feet Guy Maram, jel gato feet Daɓel Bara, jel gato feet Cogo Ngolomon, jel gato feet Belki, jel gato feet Tooki. Ka e cant ke ka mbaro sax laam xa tiite xe ka soxla am de xa tiite xe fa xaya nak ke jegay jamano kiin waage ɗaan laam xa tiiti ta jarana den o fi'a koy no xa langa xe a ngulooxayo pay naf pay coor yoq we nam cooɗam te yoq we nguma ɗasayo yoq we yango fang mene koy jege gum ɗas café nane yo oxu na felna guuxa boisson nane oxu na felna. Dama bëgg lu leer. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci boppam moo ma sant. Chakarani chakarani zul ardina wassama shukran lada al axyaari qad rusima. Chakarani, sant na ma, zul aradina wassama, borom suufas juróom-ñaar ak asamaan sa juróom-ñaar moo Yàlla. Yàlla moom suufas juróom-ñaar, moom asamaan sa juróom-ñaar, moo ne Sëñ Tuubaa jërëjëf. Waaye mu ca shukran, cant koo xam la daa axyaarihi, la daa axyaarihi, la daa axyaarihi qad rusima. Maanaam tànnee fi Yàlla yi, tànnee ñi Yàlla tànn ba ne yéen a gën, foofee la Yàlla sante Sëñ Tuubaa. Lu xóot a ngoog, ñi Yàlla tànn ni yéen a fi gën, foofee la Yàlla sante Sëñ Tuubaa ne leen yéen ñii sant naa fi yéen Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax liggéey bi mu liggéey Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Kon xanaa Yàlla nu sant Sëñ Tuubaa am déet? Mu waxaat ne chakarani inda xiyaari jundika wa habbali kawni dawaaman indaka. Sunu Borom sax sant na ma. Ñu ne ko fan? Mu ne ko sant gi mi ngi tukkee ca tànneef ya, muy soldaar Yàlla yi. Soldaar yi, xam nga ko président de la République woo benn bés yóbbu la ca officier ya, ca commando ya, ca colonel la, tappal la garaat. Waaye lu ca waay man garaat bés lañ koy tappal borom. Buñ tappalee si Moustapha boobu garaat fii, ñëpp ne tappal leen ko garaat fii ci Cogoy, bu demee Ndar yóbbaale ko, lu ca waay man. Bu demee Ziguinchor yóbbaale ko, lu ca waay man. Yàlla nag bi mu tappalee Sëñ Tuubaa garaat ba noppi, fa mu ko tappale fu neex Seexul Xadiim mu dox jëlali na Sëñ Bamba. Waaye nun murit yii, ku xam li nu doon, murit bu ca xam li nga doon, xam fa nga bokk, barki Seexul Xadiim booy dox dëngëñ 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 ngay dox. Waaye murit bu ko xamul nag, ku la gis yéene la sarax, ku la gis yéene la. Murit bu xamul li mu doon, ku la gis yéene la sarax. Mbooloo fu mu la fekk nappaaje la. O murit ka anda ke refna, o leŋ yéene kiran sarax. Anda ye Sëñ Jibril fanana xali oxu xet tuna fo ten sadaxta o teg in laam nene ta nan na yéene kino sadax laam jege ka o ga kan ten bo leye xene ware sadax. Ndaa oxu toroxatna xooxof wiin we toroxatongo ba ndakongo. Seexul Xadim waxaat ne moo tax man toujours dama koy wax, man murit laa isma, man murit laa, man barke Cheikhul Khadim murit laa. Damay solu ba jekk, di naan café Touba, di jàng xasida yi, di dem Touba ak Daaru ak Daaru Salaam ak Njàmbur. Man foofu laa ne. Mene refum koy oxu na ɗom na yit jegay problème moom, oxu na ɗom na ɗom moom waxen problème kene moom dakkate jasneer jamais, téléphone xa ɗaq jamais. Te itam oñ bo siida a andum Sëñ Ismaila Gari fena wala Sëñ Modou Kara Koso, ndaa ku yoqna kam den ka fo rek o leyanga me dami me mexe nuuru, parce que nuuru dam noore to nuuru kiin ref ke te koy bo oñ bo siida bo ndok of a gak. Am bes ndeysaan Sëñ Saliou ma nekk marché Ndoumbé Diop ci Mbaye Diop mi doon jaay xasida yi, am ma toog fa moof maaga bo jeg o qoy leŋ oxa ɓeeraxama soɓ wow fa xa ɓeeraam o lay he Baye Nourou xaya ngara mbidaamo o ndombo a ka siyaare ayo qoye ɗoxa fa um a jik i daral gar ba jokaama e Mamadou oxe mene mais a maxey mene kay a ka waña mey laam ne faal we mbidaxama yo a siyaare axamo ta ɗoxa fa ɗoxa rek fambe ne dam bee te dar dar na fo fambe rek xe ɗoxam no tali ne te man waaye da nga rey sa béy wi de. Te Mamadou waxe may a Mamadou wo moof mene mais i maxey mene kay ten fo fambe lang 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 bo 1 heure fambe jare te niw niw ma moof ma moom encaisse ama dépasse na ko mat mi. Xam nga loolu kenn.
Loolu kenn xamul lu mu doon. Maanaam nit ki day xam li nga doon, téye ko, jàpp ko, fonk ko, Sëñ Tuubaa fekk la ci. Loolu mooy dëgg. Sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na ne fula mooy loo foo fekk lu baax tàbbil, waaye booy dem ba lu baax jeex takk, fayda mooy taxawal. Ya nga yoona fo kiino xe bo ndet bo andatuma daboona woñ tooxi koy ley ne me daboona andirum kat na fula ta fogu. Moo tax sant gii nuy sant Sëñ Tuubaa, maanaam nun sunu wërteef la, waajib la ci nun. Seexul Xadim waxaat ne sunu borom ci boppam bi ma sante man it sant naa ko, ndax def ma cee may dara. Si Ismaïla dinaa la jox fooy wii nga koy tas ci séeréer, ndax yaa ma gën a dégg séeréer, naa la ko copie jox la ko. Daa wax ne chakar chak ashkuruhu ashkuruhu, man damaa ngi sant. Wa qaada li saada, man Sëñ Tuubaa bi ma sante Yàlla dama ca womata ak texe. Rek gid mu ma roog roog ka laam le o ngid mo nga ne gid ma xongo Sëñ Tuubaa fi'anaaxongi ne texe ta man ga taxut ka ta xa wa kawnuhu liya bi xarqi aada a tefes na xadna xar baaxa ref kata ke ref mana xadna o kiin ref katiran na xadna, ke fi mana xadna o kiin fi katiran na xadna, ke julit mana xadna o kiin julit katiran na xadna, ke xenan ma xadna o kiin xenan kata xadna. To ko kene leŋ kut in wat ka te ref o sëriñ oxu felonga koy xoti. Sëriñ bu la neex jàppal, ñëpp a baax, waaye sëriñ bu la neex jàppal, dimbale ma yóbbul ma ko ca géej ga rek, ne ko waxtu waa ngi nii demal julli. Bu naan yël tum ci géej gi, ay bokkam joxe mbuuru sarax. Sëriñ oxu gemoona me ɓisen na maago la le julli rek o xoyanga cullu amen ten kam maagole amana tafe te xot quelque yaar de nda pour a ñaaƴ a sutooxaat Ahmadou Kep Sëñ Bamba kepp a juli ka o ten ka lay a cip a juli no maak a taaya a salmal a ŋaayata kaaluma njoow yo o suna kaso xu fi'una me o foyel. Moo tax mu ne ashkuruhu wa qaada li saada wa kawnu liya bi xarqi aada. Mu waxaat ne yaskuru qalbi wa lisaani wal jasad baran kafani kulla xaasidin hasad. Allahu akbar. Yaskuru qalbi, Sëñ Tuubaa dafa wax ne sama xol mi ngi sant Sëñ Tuubaa. Xolam moom Sëñ Tuubaa ne xolam mi ngi sant Yàlla, xolam, xol bi day sant suñu borom bo ngeer, ak làmmiñam day sant Sëñ Tuubaa, ak cëram day sant Sëñ Tuubaa. Waaw, luy nit mooy xol, làmmiñ, cër. Kon léppam sant na Yàlla subhanahu wa taala. Lépp Sëñ Tuubaa cant la ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye lam ca mooy baran kafaani kul xaasidin asad. Ci cant googu ci la ko defale ak mbaax boo xam ne moo ko feggal su iñaanuk iñañi, maanaam alxaasid alxasad, ki nga xam ne laa soxore ba iñaane la ba iñañi la, nga xam ne bu nuy fekk ñu wax ci yow lu baax moom safaan nga lay wax rek. Ku suboona talewo fat ke a o jego woto ta o qos xoye ka ligtin de o jeg tap sabi ta yaasa tap na jag te o bo ya ferenke la ona piño leŋ rek tap na faax ta xe xana rafid ba xon a ka o saq ndawey o xooxa o figu mayu refo murit ta mo yaasa figa yaasa duuf kan de ir ne fig a ngaltay koɓale fop nda xoox nda figu da duuf keran o firwin ta a tuup de yooɓa yaasa xoox kan o xoox ta mo baxaw rek mat de moom oxu na felna nda cunge bo na qalala o xal o qoola galand o qoola xoƴ o qoola bona saxad bona saxad la bona lemala ta kaaf ke yaqoox kayo meen kino xana paaƴ paaƴ na wida saax a reta rek mu nan na Allah a fagu na Cheikh Fall Ndong o leem da pof manam bona xel ko ñaama ka xel ko dam ya babos manam o soxodu i wene Sëñ Ba muslaani i wene ngir liggéey na liggéey na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ka jaaɗoox ka kon cant ke moƴo a continuer a moƴo saxo. Waaye loolu moo tax ñu war a gën a góorgóorlu, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam bi mu santee Yàlla, Yàlla sant ko, nun noo war a santaat Sëñ Tuubaa. Li ñuy sant Sëñ Tuubaa mooy kenn ku ne ci nun am nga wasila. Ñëpp it du nu maase nag bokk benn sëriñ, benn sëriñ képp am muy Xaadimu Rasuul, mooy garab gi. Li ci des ay car la ak i bànqaas képp, waaye kenn lañu fa yaakaar bésub keroog, kenn lañu fa yaakaar muy Xaadimu Rasuul te billaahi bu Sëñ Tuubaa yéexee jóg wax ak nun, loxo dem ci gémmiñ te du yóbbaale tub.
Yowmal xiyaam bu Sëñ Tuubaa yéexee loxo dem ci gémmiñ te du yóbbaale képp. Yowmal xiyaam ruu Sëñ Tuubaa yéex na o baya ret na doon to ɓisaale kenn ndànk. Kon ñëpp ay taalibe lañ, waaye taalibe na am ku la Sëñ Tuubaa booleel. Bi fi Sëñ Tuubaa nekkee daa am ñu ci Maam Ceerno borom Daaru Muxti, ñii Sëñ Masamba Mbàkke, ñii ni Sëñ Mandumbe Xabbaan borom Dendey, am déet, ñii Sëñ Afiya Mbàkke Amadul Muxtaar. Ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa séddale leen ba ci seexi Sëñ Tuubaa yi, ñii Sëñ Daaru Asan Njaay, ñii Sëñ Mbàkke Buso, ñii Sëñ Daam Abdurahmaan Lo, ñii Sëñ Mbàkke Juuf, ñii Sëñ Mor Dem, ñii Sëñ Ma Lamin Jóob Dagana, ñii Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ñii Sëñ Mor Absa Lo, ñii Maam Mbay Sarr. Noonu la Sëñ Tuubaa séddale, waaye kenn moo di sëriñ mooy Xaadimu Rasuul. Ñii Cheikh Fall Babil Muridiin gajarug yoon wi. Loolu moo tax ba jamono itam Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi mii bi mu nee jalañ moom it jël léppam. Wax naa ba tayit ne lenn lu fi may amut, lu fi waay am da nga koo jënd, lu fi waay am da nga koo jënd. Ku ñaan ñàkk ku jënd yaa moom, ku ñaan ñàkk ku jënd yaa moom. Cheikh Ismaïla 1984 la woote fii ci Zahir, 84 yàggut, fekke nan ko nun ñii day mag jëm diggante 84 ba 2003, combien des années? Ça fait 22 ans wala kii 40, 41 ans wala 42 ans, yàggut. Waaye li mu fi réalisé, li mu fi liggéey ci l'islam, la leen wóor ne bu amutul ndigalu Yàlla, du ndigalu yonent bi, du ndigalu Sëriñ Tuubaa, du ko mën a réalisé. Ndax moo waxal boppam ne kara ba nga xamante ne sunu borom wax na ak moom ne ko Ismaïl, wàcce naa la cam, wàcce naa la mbay, yàlla diine l'islam dana takk woote ay bokkam ne leen si ne Yàlla nee na ma wàcce na ma cam, wàcce ma mbay, gaj ma dina l'islam, ne takk juróom-ñaari fan waxut ak kenn. Ci lam daan waxe boog waxin la, waxut ak kenn ca nam daan waxe. Toog ba mu yàgg mu woot juróom-ñaari nit yoo xam ne dañ nañu ak réer, ne ki ma waxoon ne wàcce naa la cam, wàcce na mbay, yéen a dina lislaam, wax na man demal Touba. Ca ka ma jëm su ma demee ci moom te waxul ci li ma nekk dara, su ma dellusiwaatee sàmmi sama nag yi bàyyi, béy sama tool yi bàyyi. Te booba téléphone melut nii, SMS amut, WhatsApp amut, YouTube amut, Viber amut, TikTok amut. Mu xëcc jóge Daaru Salaam kër ma jum séeréer, jaar ci dem Touba, fekk fa jabaru slam Cheikh Abdoulaye Mbacké. Mu ne kàcc moom Cheikh Abdoulaye Mbacké ne ko jàkk ca ñeenteelu fan ya, ca ñeenteelu fan ya ne ko Ismaïl, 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 yan bi diis na waaye daan la ko téyel. Si Ismaïl, si Ismaïl a toqale me day ndaxano xarna neno ten. Sëñ Abdoulaye kam leyale ku taxarin na mbaata damin yen ke joy ke yaqoox ke bo ila yawmi din. Waaye ba mu dellu siwaatee mooy magal ji muy magal, mooy magal Darou Salaam Kër Madiop Séréer. Waaye diggante de 1984 à 2023, xoolal li mu ci réalisé ci ay jàkka, te na la wóor ne li gënal Yàlla ci suuf si mooy néegi Yàlla yii. Te bi mu fu ñëwut kat layaam yi bo layaam yi da ko layle sëñ Ismaïla rek gareer na ke ga'ma meen caka ga'inum me, ke ga'ma meen wa ngen na ga'inum me. Te defar ba defar jafe, defar nit moo gën a jafe, defar nit moo gën a jafe. Waxoon naa ko kër rajo télé, nee na leen bu ànd bu ñu jëloon kenn bu ne ko woon sëñ Ismaïla Diouf ne jox nu lenn ci li nga liggéey, mu bàyyi ñëpp ne sëñ Cheikh Ndigal seen kaay, mu ñëw mu toog, mu ne ko yëgal ca podium bi. Sëñ Cheikh Ndigal seen yëg ca podium bu mu ne kee maa ko defar. Sëñ Cheikh jóg taxaw, ñëpp xool ko ne ko jàkk xar kanam gi leer leer ak jàmm ji ak damoo gi ak yërmande gi ak mbaax gi ak tabe gi ak fulam.
Nan nguna wax dëgg fa Yàlla koy o may xam-xamu jomit a cek 1008 wala a cek 1 heure fo njuuc nam ko wayiro an ma fo njuuc a mbarna Serigne Ismaïla inun me ndap nana berengooxa ndap o yeng ndap ke ante nan daga ndap a daga ante ndap nana berengooxa ga'iro mbaaw saqe kaaf mu jofo ndap a gartong maaga to nga kulub musiba jeg. Serigne Ismaïla inun me mi leyong kene de. O koj nanga sax ante fo puus fo poli gaynaak we mbaka muqooxa nda o kojola na laxasooxa mo koj koyonga ñaaƴa o yeng bo koja law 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 a yago lawe o koj o yeng a jeɗay me kene a paam ino a jeɗay me Serigne Ismaïla inun me i pis ke antena kay xooxa nda pis na ndam rit tut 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 wayiro fexe an ma pisa farna xa paaɗo nanam tut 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 mu joklooxoona ga pis ɗik mo koyim pisalan nga pis ɗik piso yeng a ref pis ɗik bon tadik bon naxik bo o ñaaƴa ma jofo ye. Serigne Ismaïla in me pis nu inooxna me yeng mofaat kay de a ceka ɓasile inooxna me mofaat kay fo njucof de o kojolu inooxna me yeng xan Ismaïla a dorong a doronga liilonga mbayar koy wo fop a nga'ayo te inun me de mi leyong kene kam constater to kene jeɗay mi o leŋ leyeeraam i ñaaƴay me o yeng ndeto nan tigeene xeɗuna mexe camano kanga ranga xona fule bafoyel nda xonay bafoyel ba lo pambe xare léeg-léeg i nga fat xarɓaxay no mbawo janun léeg-léeg 20 mais a muy kene pambe ko te leyo pambe xare aca i ndet rek ndara in ngesna lengu lengu leng waage ret no siir a qoxa ke fop ka ɗomaayo qoxa ke tout ka ɗomaayo mais a pambe ke xo baba mo pambe xare um ñofɗange faax ke de ba eso o xen mbinum de o xena ndokuma a ñofɗange faax ke i ndefon saax ranga se mun saɗimo ne saax refe ndam saax ra baba a ñofɗange malke in kene jeɗay me. Kon xat fakka kabla xo xat fakka kabla ba Sëñ Tuubaa waxoon xat basha fadla fa dur walla wa nafu jaa'i dajj naa jàng yi dàq naa lor yi waaye xiiwal sëmbaltal na mooy ki na ba xooxaa ke sax na ba xooxaa wa nafu jaa'i njëriñ dikkal na ma. Kon li ma bëgg a wax mooy Sëñ Cheikh ak mbokki taalibe yi li may wàcce sama kaddu mooy ku am ku mel ni Sëñ Tuubaa, am ku mel ni Sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah, am ku mel ni Sëñ Cheikh Ndigal Sène, jawriñ yi nga xam ne ñoo topp Sëñ Saliou mii muy sa jawriñ ci Sëñ Bachir Mbacké Abdoul Khadr. Wax dëgg fa Yàlla am nga gët, war nga ne jàkk say gët xool na muy doxe te ku jàpp ci ku yàgg di nga yegg waaye ku jàpput ci ku yàgg doo musa yegg. Man tawassala bi waasilin wasal aw man tawassala bi aqsi infasal. Sëñ Tuubaa ne boo jàppee ci ku yàgg di nga yëg rëkk waaye koo xam ne yëgut boo jàppee doo yëg. Bu nu naxante, bu nu jayante, li wér te wóor mooy ku mu neex ak ku mu nangu koo mën a doon ak foo mën a bokk Sëñ Bamba jiitu na la. Ñu ñaan te yer kero wax dëgg Yàlla kon lu raay win nga sax nene wax in ne ɓaatanga walil wat ni ina tat lakas roku lakas o parfois le gil a kene bugum de ba le nga santata me Cheikh Ndir wala mem garangam xaat nga santa Sëñ Tuubaa kay wax dëgg Yàlla foog re koy fu lakas ka koy hey sama nga kay wana guitare ka de may.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.